Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñuy dellusiwaat ci suñu dars tafsir bi. Ñu nekkoon ci suratul Mumtaxana. Ñu taxawoon ci aaya juróomeel bi, mooy sunu boroom mi ñuy wax ne: rabbana la tajcalna fitnatan lilladina kafaru waghfir lana rabbana innaka anta al azizu alxakim. Te ñu war a tàmbali ci juróom benneelu aaya bi. Sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne: laqad kaana lakum fihim uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha wal yawma al axir, wa man yatawalla fa inna Allaha huwa alganiyu alxamid. Borom bi mu ne: laqad kaana, nekk na, lakum, ñeel leen, yéen jullit ñi, fiihim, ci yonent Yàlla Ibrahim ak ña ànd ak moom te gëm Yàlla, wéetal ko, uswatun, royukaay, xasanatun, bu rafet, liman, ñeel koo xam ne, kaana, nekk na, yarjullaha, muy yaakaar Yàlla, wal yawmal axira, ak bés penc. Wa man yatawalla, ku dëddu nag santaanek Yàlla boobu, fa inna Allaha, naka Yàlla dee, huwa alganiyu, mooy buur bi oomal, alxamiidu, mooy ku ñu sant. Sunu boroom subhanahu wa taala ci aaya bi dafa feddaliwaat aaya bi ñu waxoon ci ñeenteel bi, mu ne: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahim. La mu ñu soññi woon foofu ne am ngeen royukaay bu rafet ci yonent Yàlla Ibrahim ak ña gëmoon Yàlla ànd ak moom. Lu ñuy royee Ibrahima ak ña ànd ak moom mooy tawxiid ba ñu doon dund ak dañ ba ñu dañoon ba set wecc ca ña nga xam ne ñoo doon bokkaale seen borom. Loolu la ñuy feddali laat ci juróom benneelu aaya bi. Mu ne ñu am ngeen royukaay bu rafet ci ñooña, mooy Ibrahim ak ña àndoon ak moom. Royukaay boobu nag, ñi nga xam ne ñoo koy roy yonent Yàlla Ibrahim, borom bi mu nañu mooy koo xam ne liman kaana yarjullah, kooku xemmem na, yaakaar na, bëgg na ak yiw ëllëg ci kanamu boromam subhanahu wa taala, mu boole ci gëm alaaxira. Ndax ku gëm Yàlla, gëm alaaxira, ñaari yooyu moo lay pousser ngay def santaane Yàlla, di bàyyi ay tere. Kon ki yaakaar Yàlla, gëm na Yàlla d'abord, yaakaar na itam ëllëg suñu borom bu taseek moom dana am yiw ci moom, boole itam gëm na àllaaxira boobu nga xam ne ci la ko borom bi di faye. Kon ñi nga xam ne ñooy roy yonent Yàlla Ibrahim ci li borom bi santaane, mu ne ñooñu ñoom ñoo koy def. Waaye nag borom bi teg ci mbir, mu ne ñu képp koo xam ne dëddu nga, wane nga ginnaaw, wan ginnaaw lan lii Yàlla santaane, mooy ñu roy ci Ibrahima ci wéetal Yàlla. Mu ne képp koo xam ne wan nga ko ginnaaw, nga bañ ne doo topp sunu borom subhanahu wa taala, roy bi mu la sant nga def ko ci yonent boobu ak ñi ànd ak moom nga lànk, loraange bi fan lay dellu? Ci yow moomu weddi lay dellu. Ndax borom bi ne wa man yatawalla, ku dëdd, fa inna Allaha huwa alghani. Yàlla de mooy buur boo xam ne dafa oomal. Sunu boroom dafa oomal, oomal boo xam ne bii dañ ko boyal, koom-koom bu ñu boyal nga xam ne soxlawul ci kenn, kooku sunu boroom rek moom moo ko am. Moo tax huwal ganiyu, mooy ki oomal ci mbooleem anam yi nag. Sunu boroom amul fenn fu ñuy wax ne dana soxla am ku koy jàppale wala ku koy dimbali ci ay jaamam yi, ci lenn ci ay mbiram, déedéet.
Moo tax ñu ne soxlawul ci mbindeef yi benn ndimbal. Kon huwal ghani. Mu teg ci itam alxamid, mooy buur bi nga xam ne dañ koy sant, mooy ki ñuy sant ci jëmmam, moom la ñuy sant ci melokaanam, moom la ñuy sant ci ay jëfam. Kon moom mooy ki ñuy sant ci lépp. Lahu alhamdul mutlaq, sunu borom subhanahu wa taala. Kon foofu borom bi daf ñuy won ne lii ma leen wax ngeen roy ko ci yonent Yàlla Ibrahim ak ay nitam, te mooy ngeen wéetal ma. Njëriñ bi du ci man lay dellu, waaye ci yéen lay dellu, ndax man soxaluma leen, soxlawuma ci yéen dara. La ma leen soxlaal daal mooy la tax ma bindal leen, mooy ngeen jaamu ma, bañ ma bokkaale. Waaye ay ndimbal ak leneen ak leneen, borom bi wax nañu ko ci aaya boobu ne: maa uridu minkum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Du wërsëg wala jox ma ma lekk laa soxla, déedéet, yooyu maa koy joxe. Kon aaya boobu borom bi feddalilaat ñu bu baax pour ñu roy ci yonent Yàlla Ibrahim ci tawxiid, waaye itam képp koo xam ne yaa ngi bokkaale ak Yàlla, ñu sore la. Borom bi nag waxaat ci aaya bi ci topp, mu ne ñu: asa Allahu an yaj'ala baynakum wa bayna alladina aadaytum minhum mawadda, wallahu qadir, wallahu gafurun rahim. Borom bi mu ne: asa Allahu, xëy na Yàlla, an yaj'ala, mu def, baynakum, seen diggante, wa bayna alladina aadaytum minhum, ak ñi nga xam ne dangeen noonoo ak ñoom ci yéefar yi. Lu mu cay def? Mawaddatan, cofeel. Wallahu, Yàlla, qadirun, mooy buur bi am kàttan. Wallahu, Yàlla, gafuurun, mooy jéggalaakoon, rahimun, mooy yërëmaakoon. Aaya bi sunu borom subhanahu wa taala di ñu ci xamal ne noonoo bi nga xam ne moom la digal jullit ñi pour ñu noonoo ko ak ñi nga xam ne ñooy bokkaalekatu Yàlla yi, ni mu ko waxee ci aaya bu njëkk ba, mu ñeenteel bi, mu feddali ko ci juróom-benneel bi. Noonoo boobu daf ñu bëgg a won ne dafa am fu muy yem, dafa am fi noonoo boobu di yem. Li feek ñooñu ñu ngi bokkaale ak Yàlla, ñuy weddi Yàlla, ñoom seen noon la ñuy doon. Waaye nag sunu borom indi espoir fii, indi yaakaar fii, mu ne amaat na. Te sunu borom nag, asallahu, Yàlla moom waxam bu ne amaat na bokkut ak waxu nit. Amaat na nit ki, amaat na bu ko nit ki waxe, wala xëy na ci nit ki mën na am comme mën na bañ a am. Waaye sunu borom subhanahu wa taala lu mu wax loola day am. Moo tax mu ne lii nga xam ne ñoom ngeen noonoo ak ñoom, Yàlla mën na def ëllëg noonoo boobu wëlbatiku nekk booloo, bañante boobu wëlbatiku nekk bëggante, tàqalikoo boobu wëlbatiku nekk booloo ànd. Loolu kañ lay am? Mooy su fekkee ne ñoom sunu borom baaxe na leen ba ñu génn ci shirk ak kéefar, ñu dugg ci lislaam. Kon sunu borom la mu digal jullit ñi ne nañu def la Ibrahima defoon, ndax Ibrahima, xam nga waxoon nañu fale na hatta tu'minu billahi wahdahu. Noonoo bi foofu lay jeexee. Yéen nag, yéen jullit ñi, yéen waa Màkk ñii ngeen nekkal, ñi ma digal leen ngeen war a noonoo ak ñoom ndax dañoo bokkaale ak man, ñu weddi ma, mën naa def ëllëg ngeen ànd nekk benn. Li koy waral mooy ma dugg, ma may leen tawfiq, walbati seen xol, ñu dugg ci lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis mu ne xoli jaam yi ñu ngi ci diggante baaraami sunu borom, da koy wëlbatee nu mu ko soobee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu saxalee ne sunu borom dafa ami ay baaraam, dañuy gëm ne sunu borom am na ay baaraam. Waaye nan la mel, loola la doomu aadama amul accès. Ci melokaanu sunu borom dafa am benn qaida, benn règle boo xam ne jullit bi su ko xamee day noppalu. Mooy sunu borom lépp lu mu wax ne ci sama melokaan la bokk, mu wax ko ci Alquran, wala suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ne sunu borom de lii ci melokaanam la bokk, te muy xadis bu wér, La war jullit bi mooy mu saxal ne loola sunu borom melowoo na ko wala am na ko, foofa la ca yem. Waaye nan lay toog di wax nag nu mu mel, loola moom jullit bi amu ci droit. Moo tax sunu borom ci Alquran wax na ne am na ñaari loxo, ba muy wax Iblis ne ko: "Lu tax nga bañ a sujootal ki ma bind ak samay ñaari loxo?" Kon dañuy gëm ne am na ñaari loxo, waaye nu mu mel, déedéet, loolu duñ ci dugg. Al kayf majhul, xamuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi ñuy wax mu ne xolu jaam yi ñu ngi ci diggante baaraamu sunu borom, moo koy wëlbati nu mu ko soobee. Moo tax tey kii nekk yéefar, ëllëg sunu borom may ko tawfiq mu daal di dugg ci lislaam, nekk ko jub. Loolu sunu borom moo wëlbati xol. Kon loolu la sunu borom di yëgal jullit ñi fii nag, di leen wan ne ñii ngeen noonool amaat na ëllëg danañu dugg ci lislaam, cofeel dox seen diggante ak ñoom. Ndax aaya bi, ba nga xamee ne wàcc na, sunu borom subhanahu wa taala di digal jullit ñi ne na ngeen noonoo ak yéefar yi. Jullit ñi dañ ci demoon dem boo xam ne dañ ci dëgëroon lool. Xooluñu mbokk, xooluñu yaay boo xam ne yéefar la, xooluñu papa boo xam ne yéefar la. Ñoom daal li fekk ci yéefar yi nga bokk rek, dagg nañu sa diggante ak ñoom. Jàpp nañ ne daal rafetal sax waratul seen diggante ak ñoom. Ba Asma bintu Abi Bakrin radiallahu anha, avant benn waajuram bu jigéen mas na ko seet si, fekk duggagul ci lislaam, mu indil ko ay cadeau. Daf ko ne: "Taxawal foofu, du ma la entrer, du ma jël lenn li nga indi li fekk ma dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax am naa droit ci loolu wala déet." Mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ko: "Entrer ko, li mu la indil ci cadeau jël ko." Nga gis ne kon am na ñoo xam ne suñu boroom terewul jullit ñi ñuy rafetal seen diggante ak ñoom, dana ñëw ci kanam. Kon te loolu suñu boroom waxoon nag amaat na ci ginnaaw gi, am na ñu tuub. Ba aaya yi di wàcc, am na ñoo xam ne ay yéefar lañu woon, waaye ci ginnaaw gi suñu boroom la mu waxoon am na, ñooñu dugg nañ ci lislaam. Kon suñu boroom moo xam li paase li ak li teew ak liy ñëw, moo tax mu waxoon ko jullit ñi. Moo tax mu ne: "Wallahu, Yàlla, qadirun, mooy buur bu am kàttan boo xam ne mën na lépp." Alquran dafa fees, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, bare na ci Alquran. Yàlla lu ko te amul. Moo tax mu ne wallahu qadir, Yàlla mooy borom kàttan boo xam ne lépp mën na ko. Te bokk na ci li mu man mooy li mu leen wax ne tey jii seen noon yële, ëllëg mën nañu nekk seeni sopp. Wallahu gafurur rahim. Mu ne moom borom bi subhanahu wa taala mooy buur bi nga xam ne bàkkaar du rëy ba moom ñu ne mënu ko jéggale, lu dul bokkaale bu nit deewaale. Bokkaale bu nit deewaale la sunu borom wax ne du ko jéggale, waaye bàkkaar lu mu bare bare bare, lu mu rëy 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 te du bokkaale, ëllëg ci coobare borom bi la nekk, bu ko neexee mu jéggal ko nit ka. Alkabairu taxta machiatillah, bàkkaar yu mag yi ci suufu coobare Yàlla la nekk, su ko neexee mu jéggal ko jaam bi, su ko neexee mu fay ko ko mbugal, bu jeexee mu dugal ko aljana. Kon moo tax mu ne wallahu, Yàlla, gafuurun, mooy jéggalaakoon, rahimun, mooy borom yërmande boo xam ne bii daf ko jagleel jullit ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Borom bi teg ci beneen aaya juróom-ñetteel bi, mu di ñu leeralal ba tey li ñu junj sànq. Mu ne laa yanhaakum Allahu, Yàlla du leen tere yéen jullit ñi, an alladina, ci gaa ñi nga xam ne lam yuqaatiluukum, xeexuñu ak yéen, fi diini, ngir seen diina ji ngeen gëm, walam yuxrijuukum, te génneewuñu leen ci seen kër yi, min diyaarikum, te génneewuñu leen ci seeni kër, an tabarruhum. Borom bi ne terewuma leen ñooña nga xam ne xeexuñu ak yéen, génnewuñu leen, an tabarruhum, ngeen baax rafetal ci ñoom, ngeen jokko mbokk bi dox seen diggante ak ñoom, wa tuqsitu, ngeen maandu, ilayhim, jëmale ci ñoom. Inna Allaha, Yàlla, yuhibbu, bëgg na, almuqsitiina, ñu maandu ñi. Aaya bi borom bi di won jullit ñi ne la ma leen sant ci seen diggante ak mbokk yéefar yi nga xam ne ñoo duggul ci lislaam, am na ci ñoo xam ne mën ngeen rafetal seen diggante ak ñoom, ndax yéefar yépp yemuñu woon ci kanamu jullit ñi. Am na ñoo xam ne saa su nekk ñu ngi xeex jullit ñi, di leen lor. Bu ñu déggee kuy xeex ak jullit ñi sax, ñu dem jàppale la.
Ak ñoo xam ne ñi ñoom dugguñu ci lislaam gaa, waaye nag dañoo maandu ci jullit ñi, bàyyi leen ak seen diine. Kon ñoom ñaar du ñu yem àtte ci jullit ñi. Moo tax borom bi nee na leen: yéen jullit ñi, duma leen tere ay yéefar yoo xam ne ñoom xeexuñu ak yéen ngir seen diine bi ngeen gëm, xeexuñu leen, dimbaliwuñu ki leen di kii xeex ak yéen ci seen diine. Benn, ñaar, génnewuñu leen ci seen kër ya, dimbaliwuñu ña leen di génne ci seen kër ya ca Màkk. Ñoom dañoo màndu ci yéen. Yàlla nee na man terewuma leen nag ñooña ngeen rafetal seen diggante ak ñoom. Kon nga gis ne am na ci li ñu wax sànq ñoo xam ne ñii seen doom yi ñu ngi ci lislaam, ñoom dugguñu ci lislaam. Islaam foofu mu ne doom yi na ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur yooyu. Ñii seen frères yi ñu ngi ci kéefër, ñoom ñu ngi nekk ay jullit te ñoom xeexuñu jullit ñi. Islam ne leen na ngeen rafetal jokk seen diggante ak ñoom. Misaal bi ñu ci wax sànq comme Asma, loolu ci la bokk. Kon ñu gis ne sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy jàngal foofu ne lislaam diine la boo xam ne lu tooñ, diine la boo xam ne itam dafa maandu, diine la boo xam ne bii lépp loo xam ne dana attiré nit ki ba mu dugg ci loola da cay dox. Ndax ku bokkul ak yow diine, aaya wàcc di la wax ne na nga rafetal sa diggante ak moom, kooko bu déggee loolu sax mën na ko xëcc ba tax mu dugg ci diine. Kon sunu borom subhanahu wa taala xamal leen ne ñi ma leen tere, ñii nga xam ne xeexuñu leen, génnewuñu leen, ñoom bokkuñu ci, na ngeen rafetal seen diggante ak ñoom. Comme ni mu ko waxee rek ci ñaari wayjur yoo xam ne duñu jullit, rafetalal sa diggante ak ñoom bu ñu la naree woo ci loo xam ne Yàlla bëgg ko. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Wayjur ya bu ñu la naree woo ci loo xam ne ni nag borom bi bëgg ko, bu leen topp. Kon islam diine bu digga doomu la, niñ koy waxee diinul mutawassit, moom du ëppal du yàccaar, day teg mbir yépp ci fa mu war a tegu, ndax buur bi ko wàcce mooy buur bu xereñ, mooy sunu borom subhanahu wa taala. Kon moo tax foofu borom bi subhanahu wa taala jàngal ñu loolu ne ñii nga xam ne ñii xeexuñu leen, génnewuñu leen, na ngeen rafetal seen diggante ak ñoom. Juróom-ñeenteelu aaya bi, sunu borom subhanahu wa taala di ñu leeral kon ñan la tere jullit ñi pour ñu rafetal seen diggante ak ñoom. Ñii na ngeen rafetal, ngeen maandu ci ñoom. Ñan la ñu war a nag noonool dëgg-dëgg, ni mu ko waxee fële, mu ne innama yanhaakum allahu, mu ne ñi leen Yàlla tere mooy ñan? An alladina qaataluukum fi ddiin, ñi nga xam ne dañuy xeex ak yéen ngir diine bi ngeen nekk, wa axrajuukum, ñu génnee leen, min diyaarikum, ci seeni kër, wa zaaharu, ñuy dimbali ay nit, ala ixraajikum, pour ñu génnee leen, wa zaaharu, ñuy dimbali waate, ala ixraajikum, ci ñu génnee leen ci seen kër yi. Ñooñu la Yàlla wax ne man dama leen tere an tawallawhum, ngeen di féete, di far ak ñoom, di dimbalante ak ñoom, rawatina sax di xeex contre jullit ñi. Wa man yatawallahum, borom bi nee na képp ku farak ñooñu nag, xamal ne fa ulaika humu zalimuuna, mu ne ñooñu ñooy tooñkat yi. Kon borom bi ci aaya bi mu leeral ñu ñan la waxoon jullit ñi ne bu leen séq ak ñoom lenn loo xam ne lii ak kado lay doon wala rafetal lay doon seen diggante ak ñoom. Mooy ñi nga xam ne ñoo doon xeex ak jullit ñi, te mooy waa Màkk. Kuy xeex ak jullit ñi, ñoom ñoo lay dimbali. Ñi nga xam ne ñoo génnee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi ca Màkk, ñu jàppalante woon ci loolu pour ñu dàqaleen ngir lenn rek, illa an yaqulu rabbuna allah kese moo tax, Yàlla mooy sunu borom, moo taxoon lii yépp amoon. Ñooñu nag borom bi nee ne ñooñu la wax ne bu leen féetee ak ñoom, bu leen far ak ñoom, bu leen di sax conseiller lenn lu aju ci jullit ñi. Daf ñuy delloo kon ci tàmbali saar bi, wax bi kon dana nekk luy yedd saxaaba boobu duy Xaatib ibnu Abi Baltaata ca leetar ba mu bindoon di ko yëgal julli yéefar yu Màkk yi naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat mu ngi leen di waajal, waajal leen seen bopp.
Kon ñooña yeyewuñ ko, ndax ñoo génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoo ko xeex ba mu jóge Màkka dem Madinatul Munawwara. Kon lii daf ñuy jàngal ne yow jullit, képp koo xam nga ne kii lislaam rek la bañ, lislaam lay xeex, jullit ñi lay xeex, kooko yow jullit bi maandul ci ay mbiram, bul féetee ak moom ci lenn, bul féetee ak moom ci lenn. Amul lu ñu la war a jox ba tax nga war a farak moom ngay xeex wala ngay comploter jullit ñi. Loolu jullit waru ko def, ndax loolu day mel ni jaay sa diine ngir loo xam ne poñeti àddina la. Kon jullit yii war na ko ràññee ñi nga xam ne nekkuñu ci lislaam, ban relation laa war a am sama diggante ak ñoom. Islam jàngal nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne dëkkandoo ñett la: koo xam ne yéen a bokk deret, ngeen bokk diine, ba pare ngeen dëkk. Kooku am na ñetti àq ci yow: sa mbokk la ci deret, yéen a bokk diine, jullit la, ba pare yéen a dëkk. Ñetti àq yooyu am na ko, war nga koo jox àq yooyu: àqu mbokkoo bi, àqu diine ji, àqu dëkkaale bi. Koo xam ne ñaari àq la am, du sa mbokku deret waaye sa mbokkum jullit la, yéen a dëkk tam, am na ñaari àq ci yow, jox ko àq bi ci wàllu diine ji ak àqu dëkkaale bi. Ñetteel ba mooy koo xam ne du sa mbokk ci diine, du sa mbokk ci deret, waaye da ngeen dëkk rek. Kooka li fekk may na diine ji jàmm, du xeex diine ji, kooku sa digganteeg moom mooy rafetal. Soo toggee sax, islam may na la nga may ko, nga yàkkal ko. Su feebaree, may na la nga dem ziyaare ji ko. Su deewee, may na la nga dem dëfal ko, paa nga ñaanal. Yooyu ay àq la. Même soo amoon sa am-am loo ko mën a dimbalee sax, dimbalee ko ko, ndax loolu day jokk dëkkandoo bi, ndax àq la bu la islam teg pour nga war ko ko jox. Kon nga gis ne jullit bi kon war na ràññeetle bu baax ñi nga xam ne mu ngi dund ak ñoom te duñu ay jullit, ban taxawaay la war a am seen digganteem ak ñoom. Borom bi mu ne nag kon ñooñu nga xam ne dañ leen di xeex, di leen génnee, bu leen am ak ñoom, bu leen far ak ñoom. Mu ne ku def li ma tere nag, mooy nga far ak ñoom, xamal ne ñooñu ñooy tooñkat ñi. Ñan lañu tooñ? Seen bopp. Fa ulaayika humu zalimun, ñoom tooñ nañu seen bopp, ndax bàkkaar ba du lor sunu borom, waaye ñoom lay lor. Ëllëg ñoom lañ koy fay. Ëllëg ñoom la sunu borom di taxawal, mu xisaab leen, réglé leen ca la ñu doon jokkale ak ñooña, rawatina di dal ci kaw ay jullit ñoo xam ne seen mbokk lañu. Kon loolu mooy li nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala jàngale na ko ci li nga xam ne mooy li aju ci ñi nga xam ne ay yéefar lañu, taxawaay bi ñu ci war a am mu nekk ñaari xaaj: ñii ñu war leen rafetal suñu diggante ak ñoom, ñii ñu war leen maandu ci ñoom, bañ a far ak ñoom. Suñu borom pare ci loolu nag, am beneen àtte boo xam ne daf ñu koy jàngal ci aaya bi, muy fukkeelu aaya bi. Fukkeelu aaya bi, sunu borom subhanahu wa taala li mu ciy jàngale, dafa am benn accord bi ñu tuddee woon sulxul xudaybiya. Jullit ñi ak yéefar yi, dafa am lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siñente woon ak ñoom, ay tomb yoo xam ne dañ ko signé woon. Bokkoon na ci danañu toog 10 at, jullit ñi ak yéefar yi duñu xeex, ku nekk nga bàyyi sa moroom ca la muy dund. Yéefar yi nañu bàyyi jullit ñi dund seen diine, jullit ñi bàyyi yéefar yi ci seen la ñu nekk. Ñu siñante ko 10 at. Ñaareel ba bokk na ci la ñu siñente woon, te jamono jooju ba tey yéefar yi xawoon nañu am ba tey kàttan. Ñu ne léegi yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu amee ku daw si ci ñun mu ñëw fekk si la, danga ñu koy delloo. Ñee ñu téye suñu dëkk ca Màkk, ku fa daw ñëw, donte jullit la, mu daw ñëw, da nga koy jëlaat delloo ñu ko. Waaye ñi nekk ak yow, ku ci daw ñëw ci ñun, duñ la ko delloo. Loolu du màndu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen waaw, mu nag mu d'accord point boobu, mu signé ko. Tomb boobu nag nga xam ne mooy ku jóge ci yéefar yi ñëw ci jullit ñi te moom jullit la, jullit ñi war ko delloo, waaye ku jóge ci jullit ñi dem ci ñoom, ñoom duñ ko delloo. Aaya bi am loo xam ne moom la ci borom bi subhanahu wa taala di leeral. Moom la borom bi wax ne: yaa ayyuha alladina amanu, mu woo ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, yéen ñi gëm Yàlla, ida jaakum, su leen dikkalee, al muminaatu, way gëm yu jigéen yi, maanaam jigéen yoo xam ne ay jullit lañ, Muhaajiraatin, ñu gàddaay si ñëw Madinatul Munawwar. Jigéenu jullit jóge na Màkka ñëw, mu fekk si leen ci Madina, yéen jullit ñi. Xam nga point bala ñu siñante woon bi ñu wax sànq, moo xam kooku góor la, bu ñëwee dañ koy delloo, moo xam jigéen la, bu ñëwee dañ koy delloo. Loolu moo nekkoon point bi. Mais suñu borom def nag benn exception ci diggante bi, mu wone ne bu dee ki ñëw jigéen la, bu leen ko delloo. Mu leeral na la ñu war a jëflante ak moom. Mu ne bu ñëwee moom jigéen bi, mu ne famtaxinuhunna, na ngeen leen testé, ngeen laaj leen ay question ba ngeen xam est-ce que ñoom li ñu jógee Màkka ñëw dëggantaan gëm nañu Yàlla, jullit lañu moo leen indi, ñu gàddaay pour daw ak seen diine, pour rawale ko, wala dañoo ñëw pour wut si jëkkër bu dee amuñu jëkkër, wala dañoo ñëw pour wut si alal ci dëkk bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, borom bi ne ko nag na ngeen test jigéen yooyu ba ngeen xam ndax ñoom lan moo leen tax a jóg, ndax jullit lañu àqan wala dañoo ñëw rek pour wut si alal. Famtaxinuhunna, na ngeen leen test, ngeen laaj leen, ngeen nattu leen. Mu ne nag allahu a'lamu bi imaanihinna, Yàlla moom xam na, Yàlla moo gën a xam seeni ngëm. Bu dee gëm nañu, Yàlla xam na, bu dee dañuy tappale, Yàlla xam na. Waaye nag en tant que jullit, yow xamoo li nekk ci xolu nit ki. Moo tax Yàlla mu ne na ngeen ko testé ba xam. Mu ne nag bu ngeen ko laajee, ça dépend, da ngeen koy waatloo, da waatal bu baax ndax yow dëggantaan da nga gëm Yàlla. Bu waatee xayrun, ñu gëm ko. Su fekkee nanguwul waat wala ñu laaj ba xam ne kii kat gëmul, ñu delloo ko. Waaye bu nekkee leer na mu jullit la nag, nan la ñu war a def? Incha Allah ñu àgg. Kon sunu boroom subhanahu wa taala mu ne jullit ñi, su fekkee ne jigéen gàddaay na jóge Màkka ñëw, na ngeen ko nattu, laaj ko ay laaj, waatloo ko ba ngeen am daal lu leen leer. Mu ne nag fa in alimtumuhunna muminatin, gannaaw bi ngeen leen laajee ay laaj ba ngeen xam ne ñii kat jullit lañu, dañoo daw si pour rawale seen diine, su boobaa nag Yàlla mu ne fala tarji'uhunna, bu leen leen delloo ilal kuffaari, ca yéefar ya. Kon nga gis ne góor bu ñëwoon ñu delloo ko bokkut ak jigéen bu ñëw ñu delloo ko, ndax jigéen bu ñëwee ñu delloo ko, ay yàq-yàq yu bare mooy tegu ci moom. Li tax? Ndax dafa daganul ci jigéenu jullit muy sëy ak yéefar bu góor. Moo tax kon bu ñëwee ñu xam ne jullit la léegi, moo tax borom bi ne falaa tarji'uhunna, bu leen leen delloo ilal kuffaari, ca yéefar ya. Lu tax? Mu ne ndax laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahun. Laa hunna, déet ñoom jigéen ñi, xillun ñuy dagan lahum ñeel yéefar yu góor ya, wala hum déet yéefar yu góor ya, yaxilluuna ñuy dagan lahunna ci jigéenu jullit ñi. Kon kii amoon na jëkkëru yéefar, mu nekkoon yéefar, mu tuub daw ñëw si ci jullit ñi, na ko jullit ñi téye, ndax moom daganatul ka ko takkoon muy yéefar ba. Kon loolu moo tax foofu suñu borom la ñu siñante woon foofa, jigéen moom kenn du ko delloo si bu nekkee ne ñëw na ci jullit ñi. Moo tax ba ñu signé mbir ma rek, dañ ko signé rek, am benn jigéen bu dawee Màkka ñëw. Mu ñëw fekk jullit la, mooy Subayatu bintul Xaaris al Aslamiya. Mu ñëw, jëkkëram taxaw, mu ne nag comme signé nañu lii nag, léegi delloo ma sama soxna. Sunu borom wàcce aaya bii, mu ne bu mu dem. Nga gis ne kon islam nii la woon. Borom bi mu ne nag léegi kii ñëw na, léegi amoon na jëkkër, ñu ne léegi bu ko delloo ci jëkkëram, lu ñuy def ak moom? Borom bi subhanahu wa taala mu ne wala junaha wa aatuhunna ma anfaqu. Li jëkk nga gis ne islam diina bu maandu la. Mu ne waa ji la mu defoon ca ndaw sa ba mu koy takk, delloo leen ko canam. Wa aatuhum, jox leen yéefar yooyu nga xam ne seen soxna yi ñëw tuub daw si ñëw, na ngeen téye soxna si, ngeen remboursé waa ji can bi mu defoon ci soxna si. Wa aatuhum, na ngeen leen jox maa anfaqu, la ñu dépensé woon ci ndaw si. Wala junaaxa, gannaaw loolu nag léegi ndaw si Teqalikoo na ak jëkkëram. Léegi nu ñu koy def? Mu ne wala junaaxa aleykum, amu leen benn bàkkaar, amu leen benn xat-xat, an tankixuhunna, ngeen takk soxna yooyu nga xam ne ñoo ñëw si ci yéen. Waaye ci ban condition? Ida aataytumuhunna ujurahunna, bu ngeen leen joxee can. Kon jigéen bi léegi ba ñu remboursé jëkkëram canam, jigéen bi léegi danañ ko lablu ba ñu xam ne indaalewul ëmb, ku mu bëgganteel nga jox ko ci can, ñu daal di la ko may. Mu ne wala junaha alaykum an tankixuhunna ida aataytumuhunna, bu ngeen leen joxe ujurahunna, seen can. Léegi Yàlla mu ne wala tumsiku, bu leen jàpp bi isamil kawaafiri, ci buumu yéefar ya ka ko takkoon. Léegi bu leen jàppati buum boobu, konteetul, islam konteetul buum boobu, ndax ba tuub ba amee rek la seen diggante dagg. Ba suñu jamono ji, ndax am loolu mooy li war. Ñaar ñoo xam ne nekkuñu ci lislaam, ku jigéen ka su tuubee, seen diggante dafa war a jeex. Ñaar ñu bokk diine, jigéen ba bu tuubee, góor ka des ca la mu ne, sëy boobu dafa war a jeex. Bokkul ak ku góor ki su tuubee, ku jigéen ki des ca la mu nekk, sëy ba day continuer. Ndax bu dee ci ahlul kitaab la, jullit mën na takk ahlul kitaab, waaye nag jigéenu jullit mënul sëy ak ahlul kitaab. Loolu lu jar a bàyyi xel. Kon ñi nga xam ne ñooy jël seen doom yi léeg-léeg di ko may ay ahlul kitaab, ñooñu ñu ngi ci njumte bu rëy a rëy rëy. Bu dee àddina, alalu àddina moo tax, jaru ko, ndax yaa ngi xëtt loo xam ne sunu borom ëllëg bu la ci taxawalee du yomb ci yow. Borom bi mu ne wasalu ma anfaqtum wal yasalu ma anfaqu. Yéen jullit ñi tam, wasalu, na ngeen laaj, ma anfaqtum. Borom bi dafa wax mbir mi tam, jullit ñi tam, amat na yow sa jabar bi nga xam ne jullit la woon, mën na daw moom it murtad, mu dellu ca yéefar ya. Loolu tam su amee, bàyyi ko mu dem, waaye na nga dem laaj leen yow itam sa can ba nga defoon ci sa soxna, yow jullit bi. Comme islam ñu ne la soxna si bu ñëwee ngeen téye ko, delloo leen waa ji canam. Yow itam soxna si tam bu demee, yéen demal nga laaj mbokkam yi sa can bi nga xam ne moom nga defoon ci moom, nga bàyyi ko ñoom. Moo tax mu ne wasalu, na ngeen laaj, ma anfaqtum, la ngeen dépensé woon ci seen soxna ya ba ngeen koy takk. Wal yasalu, ñoom itam yéefar ya nañu laaj, ma anfaqu, la ñu dépensé woon ci seen jabar ya bañ leen di takk. Kon ku ci dem rek, can bi dañ ko war a delloo. Jullit ñi moom danañu delloo can bi moom, ndax ñoom dañuy def santaane Yàlla. Waaye yéefar ya moom mën nañ ko joxe, mën nañ ko bañ a joxe, ndax moom ku gëmut Yàlla moom dara jomb la. Mu ngo. Waaye nag am nga droit yow jullit nga dem laajte sa can bi nga joxoon ndaw soosu. Borom bi nee ne daalikum, loolu ma leen wax, xukmullaahi, mooy àttek Yàlla, yaxkumu baynakum, moom la leen di àttee léegi yéen seen diggante ak jullit, yéefar yi ak jullit ñi. Loolu la lu borom bi subhanahu wa taala di àtte. Wallahu, Yàlla, alimun, ku xam la, xam-xamam dafa peeg lépp, xakimun, ku xarañ la, lu nekk da koy teg ci place am. Borom bi mu ne nag ba tey mu ngi ci àtte boobu, mu ne wa in faatakum, yéen jullit ñi, su fekkee ne am na li leen raw, shay'un, in faatakum, su leen rawee, shay'un, dara, min azwaajikum, ci seen soxna yi, ilal kuffaari, ñu dem ca yéefar ya. Li mu junj sànq moom lay wax fi. Bu dee yow jullit bi sa soxna daw na dem ca yéefar ya, mu tubbi, maanaam mu murtad. Xam nga dañu ne ji ñële nañu jël can ba jox ko jullit bi, waaye am na li islam tegaat jullit ñi tam li ñu warloo ak ku góor kii nga xam ne moo nekkoon jëkkëru ndaw si. Mu ne bu loolu amee, fa aaqabtum, ngeen xeex ak yéefar yi ba am ngañaay yi ngeen am ci ay alal, ngeen dajale ko, fa aatu, na ngeen jox ci alal boobu, alladina, ña nga xam ne, góor ña nga xam ne, zahabat, dem na, azwaajuhum, seen jabar ya, mithla ma anfaqu, lu tolloog can ya ñu takke woon soxna yooyu. Kon Sàmba daal soxnaam daw na dem, mu tubbi, danañu laajte yéefar ya mu ñu delloo can bi. Waaye jullit ñi ñoom it bu ñu demee xeex ñu am lu ñu gañe, nañu jël ci alal boobu jox Sàmba lu tolloog la mu takkee woon soxnaam pour mu mën a takkaat beneen soxna. Kon loolu moo tax mu ne Mithla ma anfaqu, ngeen jox leen kem lu tolloog la ñu takkee woon seen soxna. Wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla nag ci santaane Yàlla boobu ngeen def ko, ndax alladi, Yàlla mi nga xam ne antum bihi muminuuna, Yàlla boobu moom ngeen gëm. Kon lii mën nañ taxaw ci aaya boobu, ñu gis ne islam ci tàmbali gi lii yëpp amoon na. Amoon na ay jigéenu jullit yu dem ci juróom benn yoo xam ne yi ñoom tubbi woon nañu daw dellu dem ca yéefar yi. Amoon na ñoo xam ne loolu amoon na ci ñoom, ñoo xam ne ñii am na ñaar ñu ci lim yoo xam ne soxna Umar ibnul Xattaab la ñu woon, ñooñu bokkoon na ci ñi nga xam ne dañoo dem. Almuhim, lii mooy àtt bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala tegoon na ko ci jamono jooju, ndax mbir jamono la woon boo xam ne am na ñu mën a làqu Màkka, ñu gëm Yàlla, mais amuñu moyen pour ñu mën a toxu si, waaye bu ñu amee occasion rek dañuy daw ñëw. Moo tax suñu borom indi woon àtt bi, mu nekkoon loo xam ne jullit ñi tam jëriñoo woon nañ ci lu bare bare bare. Kon foofu la ñu taw, incha Allah. Aaya bi des bu ñëwee ñu àggale ko ci darsu qaadim. Wa sallallahu ala nabina Muhammad.